Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi aju ci attey koor, tànnoon si buntu koor ci téere bi di Umdatul Ahkaam, Umdatul Ahkaam lil Maqdisi rahimahullahu taala. Téere bi waxoon nañ la mu ràññee ko, te mooy mboolem axadis yim fi indi ay xadis la yoo xam ne mi ngi ci al Buxaari ak Muslim. Maanaam al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala ñoo ko solo, mu ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Mu xër mboolem axadis yi muy indi ci axadis yi wax ci attey diine yi, tàmbale ko ci laab, julli, koor, azaka, aj, mooy axadisul axkaam ak si aju. Foofa la si sukkandiku, maanaam ci la tënku. Ñu tànnoon si nag téere bi di wax ci koor, te ñu ngi taxaw ci xadiisu Anas. Mu ne: an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal, xadiisu 179, 179 ci téere bi. An Anas ibni Malik radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tasaxxaru fa inna fi ssuxuuri baraka. Tasaxxaru fa inna fi ssuxuuri baraka. Xadis bi al imaam al Buxaari ak imaam Muslim rahimahum allahu taala solo ko. Xadis bi di wax ci ngëneeli lii di xëdd, li ñu tudde xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: tasaxaru, dee leen xëdd. Lii ak ndigal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñuy xëdd, ndax nee na lan? Fa inna fi suxuuri baraka, ndax lii di xëdd dafa am barke. Kàddu googu di as-suxuur dees na ko jàngee as-saxuur bi fatxi siin, maanaam boo ne as-saxuur nga fatxa siin ji, lañ ca jublu mooy ñam wi ci boppam dafa am barke. Ñam wi mooy as-saxuur, lekk boobu ngay lekk heure boobu dafa am barke. Boo ne as-suxuur du dammi as-siin, maanaam nga damma mas lonk siin bi, bu boobaa jëf ji ci boppam, jëmmi xëdd, jëmmi xëdd, waxtu woowu ngay jóg di xëdd dafa am barke. Lum si mënti nekk, ñu xam ne lii di xëdd lu am barke la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ci xadiis bi, digle ko ci xadiis bi. Ndigal lool nag la ko génne ci ak wareef ba yóbbu ko ci li ñu tudde al istihbaab. Boroom xam-xam ne lu ñu sopp la, xëdd lu ñu sopp la. Lan moo ko génne ci ak wareef? Te waxoon nañ démb ne liy cosaan ci ndigal yi ci diine, ndigal bu jibee la say cosaan, comme ni ko usul yu ni di waxee, mooy ak wareef. Al aslu fi l amr al wujub, ba keroog am beneen texte wala yeneen texte yu ñëw di jëlee ndigal loola ci ak wareef di ko yóbbu ci leneen. Boroom xam-xam yi fii ne xëdd lu ñu sopp la, du ak wareef, waaye dañ koo sopp. Kadaalika am na ngëneel yu bare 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 yu si ñëw yu feddali maanaam sopp gi ñu ko sopp, nit ki war see xër. La ko jëlee ci ak wareef nag, nee nañ bokk na ci tegtal yi ñëw ci li ñu tuddee alwisaal, dina ñëw insha allahu taala. Ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def. Alwisaal mooy nga woor ba ndogu jot, nga waroon a dog, dogo, nga continuer koor googa, nga continuer koor googa.
Nga war a xëdd, xëddoo, nga continuer waat ñu ñaari fan yoo xam ne danga ko enchaîner. Loolu mooy wisaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, waaye saxaaba it daan nañ ko ci roy, mu tere leen ko. Waaye maanaam ba nga xamee ne roy nañ ko ci benn xadiis, mu am ñu mu tere woon ñu continuer di ko def, mu wisaal ak ñoom benn fan, ñaari fan. Bi ñu wisaalee ñaari fan ci la weer wi feeñ, ñu weeru kori. Mu ne leen weer wi bu feeñul woon dinaa continuer ak yéen. Kal munakkiri lahum dina ñëw ngir rek maanaam ñooña ba mu leen tere ñu bañ. Boroom xam-xam wax foofu ne bu fekkoon ne xëdd wareef la, di leen ne kon xëdd leen, maanaam bàyyi leen li ngeen def ndax xëdd wareef la, bu ngeen ko def da ngeen am bàkkaar. Kon dafay tekki ne xëdd du wareef, waaye nag lu ñu sopp la, lu ñu sopp la. Bokk na ci liy feddali ak soppam nit ki war see xër, mooy li mu wax ci xadiis bi ne barke gi ci borom bi tabaraka wa taala def waxtu woowa nit ki di jóg am lu mu def ci biiram, même bu dee dafay naan ndox, comme ni ko beneen xadis ba wax, walaw jar'atan min ma, même bu fekkee dafay naan am ndox rek, wala Yàlla ko ci defal barke. Wala même bu dee ay tàndarma lay lekk rek, Yàlla subhanahu wa taala dafay defal barke ci kooram googa. Ba bu ko deful dafay ñàkk barke googu bu deful loola. Maanaam ñi nga xam ne tey dañ naan la man moom mënuma xëdd heure boobu, mënuma see lekk dara, wala duma si lekk dara, déedéet. Li gën mooy même boobu boo si mënta lekk, même bu doon am ndox ngay naan, wala ñetti tàndarma yooyu lekk, wala benn tàndarma, wala benn banaana nga naan ndox, loolu lu baax la. Awalan yow jëf ji nga koy jëf jaamu Yàlla la, tuyaaba la. Waxtu woowu ngay jóg di def loola da nga siy am tuyaaba, jaamu Yàlla. Ñaareel bi barke gi la Yàlla subhanahu wa taala di defal ci sa koor googu. Beneen ba, beneen xadis ñëw na ne malaaka yi dañuy ñaanal ñi koy def. Borom bi tabaraka wa taala ak ay malaakaam dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñooy almutasaxirin. Loolu di beneen mbir di lu mag, malaaka yi di la ñaanal, loola lu rëy la. Loolu lépp dafay feddali sopp gi ñu ko sopp. Kadalika xadis ba ñëw di wax ne moo wuutale sunu koor ñun jullit ak ñeneen ñi dul jullit. Faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar. Mu ne li wuutale sunu koor ñun jullit ak ñi di ahlul kitaab, moo xam juif yi la wala chrétiens yi, mooy waxtu woowu ñuy jóg ñun jullit di waxtu saxar di ci xëdd, ñoom duñ ko def. Kon bu si dara nekkul woon lu dul rek wuuteeg ñoom, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da see xëroon lool. Lépp loo xam ne nii, même bu fekkee dafa am ay jaamu Yàlla yoo xam dañ koo niroo, maanaam ñun dañuy war, ñoom dañuy war, mais suñu koor bokkul. Jullit bi dafay xër ci moom na ko lislaam digalee na wooree ni mu xër di ko defee noona ba wuute seen waa kitaab ba ñu xam ne duñu benn. Suñu jaamu Yàlla même buñ bokkee ay tur du benn. Kon waxtu woowa nit ki di si jóg di xëdd lu ama ama am solo la. Kadalika bokk na ci fawaid, maanaam njëriñ ya nga xam ne des na ko jële ci xadis bi, alaamatu Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala tudd ko ci ba muy sara xadis bi, mooy nee na nit ki waxtu woowu muy jóg di waxtu ijaaba, waxtu nangu ñaan, thuluthul axir min al-layl, waxtu woo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf si wàcc ba si asamaani àddina. Ndax xëdd tamit la sa gën mooy di ko yéexe, maanaam bañ di teel a xëdd. Xadis bi si topp dina la wax Distance bi daan nekk diggante xëdd bi ak julli gi. Waaye li ci gën mooy di ko yéex a def. Mu ne ci waxtu woowu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf si wàcc ba si asamaani àddina, naan ana ku may ñaan ma may la, ana ku may jéggalu ma jéggal la. Ci waxtu woowu nga jóg di si def jaamu Yàlla ji, nee na waxtu nangu ñaan la, nga si profité di ñaan. Loola jóg gi nga jóg di xëdd dina la si dimbali, dina la may nga dëppoo ak waxtu woowu. Loolu kon bokk na ci ay njëriñam ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne la koy tënk rek mooy jullit bi lépp lu ko lislaam digal njëriñam la, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko. Kadalika lépp loo xam ne nii sharia tere na ko ko ak loram moo sa nekk, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko. Kon borom xam bu ñuy jukki ay njëriñ, kenn ku si nekk rek dafay wax loo xam ne jekku na ko si wala xam-xamam yegg na si, waaye borom bi tabaraka wa taala moom rekk moom moo xam te dëgg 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 la sa nekk ci ay njëriñ nga xam ne kenn mënu koo peeg. Kon loolu moo aju ci xadis bi di xadisu Anas radiyallahu taala anhu. Mu teg ci beneen xadis ba léegi di xadisu Anas, mu jële ko ci Zayd ibn Thabit. Mu ne an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu qaal: tasaxxarna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma qaama ila as-salaah. Qaala Anas: qultu li Zayd: kam kaana bayna al-adhaani was-suxuur? Qaala: qadru 50 aaya. Xadis bi kadalika mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Anas mi nga xam ne xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la woon, maanaam dafa nekkoon ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Yaayam mi ngi ko indi mu nekk xale bu ndaw, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi gàddaay ñëw Medina, Umm Sulaym mi di yaayam indi ko ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: haada gulaamun yaxdimuk ya rasulallah, kii day ab xale la, maa la ko indil ngir mu lay liggéeyal. Ci la Anas nekkee ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na liggéeyal naa ko 10 at, benn riwaaya 9 at, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika Anas mi gërëmoon ko lool, ñaanaloon ko ak barke ci ak dundam, barke ci alalam, barke ci ak njabootam. Borom bi tabaraka wa taala nangu ñaanu Yonent bi ci Anas, mu jabootoon lool, waaye alalam it bari woon lool, waaye guddoon fan, guddoon na fan lool. Moom si boppam mooy wax nee na dund naa dund ba dem na ba rus, ndax ay sëtam rek la nekkal, moromam yëpp faatu na, ñu faatu baada 90, ñi ne nañ 93 ci gàddaay. Ci wàllu alalam nee na toolam daan na góob ñaari yoon ci at mi, te nit ñi benn yoon rek. Ci wàllu ak jabootam, jabootoon na lool ba nee na doomam yi mu jur, ñi nga xam ne moo leen jur, suul na si lu toll 125, 125 ci ay doomam yoo xam ne moo leen suulal boppam, maanaam dund nañ ba faatu mu suul leen. Kon jabootoon loolu lépp bi barakati du'aa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li hada saxaabi aljalil Anas ibn Malik Abu Hamza. Moo jëlee ci Zayd ci xadis bi, Zayd di nettali ne tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bis xëdd nañ ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon nañ ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëddandoog moom. Thumma qaama ila salaa, bi ñu xëddee ba noppi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ñu dem julli ji. Ci la ko Anas laajee: qultu li Zayd: kam kaana bayna al adaani wassuxuur? Ban durée, ban jamono moo nekkoon diggante fi ngeen xëddee Fi ngeen doon xëddee ak fi ñu taxawalee julli. Mu ne qadru 50 aaya, luy tolloog fu nit di jàng 50 laaya, luy tolloog lool 50 laaya. Borom xam nee nañ, al xaafis Ibn Xajar rahimahullahu taala, du nekk aaya gudda gudda gudd, waaye du nekk aaya gàtta gàtt, aaya digg doom yi foo xam ne nit ki mën na saa jàng 50 aaya durée boobu. Al-allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala ne yuxadu min hada alxadis istixbaabu taxiri as-suxuur wa taqribuhu min alfajr. Sopp gi ñu sopp ñu yéex a xëdd, dañoo war di yéex a xëdd di ko jegeel fajar gi, maanaam xaruk fajar gi, al fajru saadiq. Fii bu dee Sénégal fi ñuy waxee as-salaat xayr min an-nawm, xam ne foofu mooy wane ne fajar gi xar na. Nga fexe sa xëdd di jege fajar gi, bañ koo sori. Ñenn ñi dañ naan la comme ñoom mënuñoo jóg guddi gi di xëdd, ñoom dañuy lekk balaa ñu tëdd, par exemple dañ naan mbëstal, wala ñu def ko ci foo xam ne daal ci guddi gi sori na lool ak fajar. Déedéet, lii sunna mooy nga yéex koo def, nga yéex koo def. Xadis ñëw na ci al-Muwatta inda al imam Malik wa gayrihi, mooy xadisu wad al yadayn fi salaa. Xadis boobu lan la sa jiital: inna ma'shara al anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa ta'xiri suxuurina wa an nada'a aymaanana ala shamaa'ilina fi salaa. Al imam Malik indi na xadis boobu ci al-Muwatta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nun yenente yi, maanaam mboolem yenente yi Yàlla daan yónni, Yàlla da leen a digaloon ñu daan teel a dog, bi taajili fitrina, ñu daan teel a dog. Koor bokk na ci sunna, kadalika dog ñu koy teel a def, maanaam fu jant bi sowe, fu jant bi sowe rek nga dog. Wa taxiiri suxuurina, ñu yéex a xëdd, ñu teel a dog di yéex a xëdd. Mboolem yenente yi loolu lañ leen daan digal. Kon yenente yi dañ daan woor, ñu koy sànq sharaa yi nga xam ne ñoo daan jiitu yenente Yàlla subhanahu wa taala daan yónni, daan nañ julli, daan nañ woor, daan nañ aj, daan nañ def ay jaamu Yàlla, mais nag wuute mën naa am ci defin wa. Seenu koor ak sunu koor mën naa am wuute, seenu julli ak sunu julli ñun waa lislaam mën naa am différence, seenu aj ak sunu aj. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Jaabir bi muy nettali aju bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi wax na fa ay yenente yoo xam ne aj nañ ak buñ tollee fii, buñ tollee fii, buñ tollee fii. Kon mën nañoo am ay détails ci wuute, mais dañ daan def jaamu Yàlla yi, waaye ñoom ñëpp am na loo xam ne dañ koo dëppoo, mais at tawxiid amul wuute seen diggante, ne Yàlla rek lan war a jaamu, wala ñu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loola moom yenente yépp ñoom ñoo ko bokkoon. Kon nee na mboolem yenente yi dañ leen a digaloon ñuy teel a dog di yéex a xëdd, waaye bu ñuy julli ñu jël seeni ndijoor di ko teg seeni càmmoñ. Wa an nadaa aymanana ala shamailina fi salaa. Mboolem yenente yi noonu lañ daan jullee. Kon nee na xadis bi ñu jëlee ci sopp gi ñu sopp di yéex a xëdd, ndax nee na li annahu ida duxira kaanat manfaata albadani minhu a'zam wa kaana naf'uhu lahu fi lyawmi akthar. Ndax nee na même yaram wi, yaramu doomu aadama ci loola lay gën a jëriñoo, ndax comme da ngay toog ay heure doo lekk doo naan, sa yaram wi xëj na dina soxla ndox, sa yaram wi dina soxla aw ñam, ndax doomu aadama ruu la ak yaram. Ruu yaram wi la koy dundal lekk la ak naan, lekk la ak naan, donte ne borom bi tabaraka wa taala moo ko digal mu woor, Ngir ay xereñte tamit yu màgg a màgg a màgg. Waaye ànd ak loola, yërmande moom Borom bi tabaraka wa taala yaatu lool ci jaam bi. Digalu ko benn jaamu Yàlla ngir alak ko, digalu ko benn jaamu Yàlla ngir sonal ko, ba mu digal la na ngay yéex a xëdd, di teel a dog, ba nga xam ne boo yéexee xëdd, maanaam sa yaram wi la mu soxla, ñaareel bi mu sopp ci yow ngay xëdd, sa yaram wi la mu soxla ci moo xam lekk la wala naan la, ci énergie dina ko am ci bis bi, ci bëccëg bi. Kadalika ngay teel a dog, fu jant bi sowee rek nga dog. Kon xadis bi Anas radiyallahu taala anhu bi mu laajee Zayd, Zayd dane ko diggante fi mu daan xëddee ak fi ñu daan noddee fu ñuy jàng xamsina aaya. Waaye xadis bi ñëw insha allahu taala dina wane ne nit ki am na droit di lekk, di naan ak sax di joteeg soxnaam fi leeg fajar gi xarut, comme ni ko laaya ja indee, comme ni ko laaya ja indee: laana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr. Xatta la wax, xatta googu gaaiya la, ni ko borom di waxee ne ndax xadis bi mu si teg muy xadisu sunu yaay Aïcha, mu ne an Aïchata wa ummi Salamata radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi thumma yagtasilu wa yasuum. Sunu ñaari yaay yi di Aïcha ak Ummu Salama ñoo nettali ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam fajar gi daan na ko fekk, maanaam xaruk fajar gi daan na ko fekk mi ngi ànd ak janaaba ci jote gu mu jote ak ay soxnaam, ba fajar gi xar te sangoogul, ba fajar gi xar te sangoogul. Thumma yagtasilu wa yasuum, gannaaw gi fajar gi xare ba noppi ci lay dooga sangu li nga xam mooy sangu farata, daal di woor, te loola yàqul dara ci kooram. Ba tax na kon moo xam lekk la wala naan la wala nit ki joteeg soxnaam, Borom bi tabaraka wa taala may na ko ko, comme na mu ko waxee ci laaya ja: ana bashiruhunna la Yàlla wax, mën ngeen di léegi di njonjoog seeni soxna. Ndax bu njëkk Borom bi tabaraka wa taala njëkk a farataale koor dafa tere woon nit ki bu nelawee ci diggante bi, maanaam boo dogee nga nelaw ci diggante bi, jeex na, dootoo lekkati, dootoo naan, dootoo joteeg ci soxna ba subaati rek, ba nga dogaat rek, ba dogaat rek te fekk nelaw. Maanaam boo dogee da ngay xër ba doo nelaw. Léegi nag loolu metti woon lool ci saxaaba yi, metti woon lool ci saxaaba yi, ba Yàlla subhanahu wa taala teggil leen lool, teggil leen lool. Mu ne leen léegi nag am ngeen droit di lekk, di naan, maanaam fi jant bi sowee ba fi fajar gi xar. Wa kulu washrabu, dee leen lekk di naan, xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayt al aswad min alfajr. Loolu liñ ci jublu mooy ba fajar gi di xar. Kon ñu ne xatta googu foofu dafa yóbbu mbir mi, maanaam lekk ak naan ak joteeg sa soxna ba fajar gi di xare. Bu fajar gi xare moom dangay arrêté. Kadalik ci xadis bi borom xam dañ see wax ne comme fajar gi xar na fekk mi ngi ànd ak janaaba, loolu dafay tekki ne comme ni ko soxna yi waxee, thumma yagtasilu, thumma yagtasilu wa yasuum, gannaaw gi sa lay sangu daal di woor, daal di woor. Kon ñu ne Jëluñu benn temps boo xam ne dañ ne la da nga war a bàyyi diggante boo xam ne war nga see sangu, fajar gi warta xar fekk la yow yaa ngi ànd ak janaaba, déedéet. Fajar gi warta xar fekk la yaa ngi ànd ak janaaba, déedéet. Kon donte ne nee na mësoon na nekk ak wuute ci diggante saxaaba yi, waaye bi ñu xamee ku su mel ne Abu Hurayra daan na wax ne ki nga xam ne janaaba dafa ànd ak janaaba bi fajar gi di xar, kooka amul koor, kooku dafay fay bis. Waaye bi ñu ko waxee li soxna yi wax, muy sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ak Ummu Salama radiyallahu taala anha, te yu mel nii ñoom ñooy ñi dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo jege, na atte yoo xam ne ci ñoom lañ si dellu. Biñ ko waxee Abu Hurayra, ci la deltu ginnaaw ci madhab booba, daal di jëm ci li mboolem saxaaba yi jëm, mu mujj nekk ijmaa saxaaba, ne nit ki bu fekkee fajar gi da koo fekk ci mu ànd ak janaaba, kooko day woor te kooram wér na, kooram wér na. Mu des lu am solo it loo xam ne war nañ ko seen xam, rawatina jigéen ñi. Cheikh Najmi rahimahullahu taala indi ko ci bunt bi, mu ne wa qad ixtalafa al-ulama aydan fi al-xaa'idi tathuru qabla al-fajr wa tatruku tatahura xatta tusbix. Mu ne borom xam ne wuute nañ ci jigéen bu fekkee dafa nekkoon di gis ay règle, mu daldi set ci règle yooyu, maanaam mu set ci règle yooyu avant fajar, ci weer ko avant fajar la set, waaye sanguwul sanguwul ba fajar gi xar. Xam ngeen ne jigéen bu setee dafa war a sangu comme ni ko laajee digale, comme ni ko Alxuraan digale. Bu setee dafa war a sangu, waaye sanguwul sanguwul ba fajar gi xar. Mu ne fa jumhuruhum ala wujubi tamaami sawmi alayha. Lu ëpp ci borom xam-xam yi, jamaahirul ulama, moo ki janaaba fekk maanaam sangoogul fajar gi xaar ci kawam ñooyam, ñu ne ndaw soosa dafa war a continuer kooram, dafa war a woor, dafa war a dem sangu ji, julli fajar, daal di woor. Mu ne sawaun tarkuhu amdan aw sahwan, aw sawaun tarakathu ay al ghusl amdan aw sahwan, moo xam moom moo ko tey ñàkk a sangu ba fajar gi xar, wala da ko fàtt, moo si yem, kooku day woor. Mu ne wa shadda Muhammad bnu Maslama fa qaala laa yujzi'uha wa alayhi alqadaa walkaffaara. Am kenn ci borom xam-xam yi kuñ naan Muhammad bnu Maslama ne kooku rek moo beddeeku ci jamaahirul ulama, ne ndaw soosa bu wooree kooram googa dees ko ko nangul, daf koy fay, daf si boole kafaara yi, du yam rek ci fay, waaye dafay fay ba noppi leel kafaara. Waaye loolu dafa wuuteeg li nga xam ne moom la mbooloo mu takku ci borom xam-xam yi wax, muy aljumhur. Mu ne wa hada kulluhu fi almufarrita almutawaniya, fa amma allati ra'at at-tuhra fa baadarat fa tala'a alayha alfajru qabla tamaamihi faqad qaala malikun hadihi kaman tala'a alayha wa hiya haa'id yawmuha yawmu fitr. Mu ne li ñu wax sànq ci masala moomu yëpp mooy ci koo xam ne maanaam moom dafa toog noonu rek, dafa toog noonu rek, amu si woon benn kii. Mu ne ki nga xam ne nag moom dafa yëg ne set na, jigéen joo xam ne yëg ne set na, bu mu yëgee ne set na mu daal di jóg sa saasa dem sangu ji. Ba mu demee di sangu ji, fa tala alayha alfajru qabla tamaami, Bi mu demee di sangu, lu jiitu muy pare sangu la fajar gi xar. Moom dafa yëgoon ci boppam ak cet, mu jàpp ne set na. Demee, maanaam da ngay si déggee ne fi mu ko yëgee ak fi mu demee di sangu, maanaam amul kii, amul intervalle, ci saasa la jóg bi mu jàppee ne set na. Mu ne kooka ku mel noona la imam Malik di wax rahimahullahu taala, kooka moo ki nga xam ne fajar yi ba muy xar da ko fekk ci ay réglam ñooyam. Kooka bis booba yawmu fitr la, bis booba dog la ci moom, maanaam du ko woor. Maanaam da nga si déggee mel ne moom ak cetam wóorul woon, maanaam wóorul ne dafa set, dafa yëg ne dafa set, mu dem di sangu ji, balaa muy pare fekk fajar gi xar na. Moom ci biir fajar gi bi muy xar ba léegi mi ngi jànkuwante ndax set na am déet, mi ngi sangu. Kooka bokkul ak ki nga xam ne moom set na lu yàgg avant fajar, kooku lañ njëkk a wax. Waaye lii al imam Malik wax fii, cheikh bi am na ci commentaire, mu ne: qultu alsaxiixu annaha ida ra'at alaamata altuhri qabla tuluuci alfajri fa hiya bi manzilati almujaamaci qabla alfajri in talaca alfajru wa lam yutimma tuhuraha aw yatimma tuhuruha falxaqu annaha tatatahar wa tasuum. Cheikh al-Allaama an-Najmi rahimahullahu taala, mufti al-Janub, dafa wuute ak imam Malik rahimahullahu taala fii. Nee na li wér mooy ne comme moom yëg na ne set na, ndaw si moom yëg na ne set na, amul problème ci cet gi, moom yëg na ne set na. Problème bi koy mooy da doon sangu, fi mu doon sangoo la fajar gi xar. Kooka nee na moom li xadis bi wax sànq ci ki nga xam ne dafa àndoon ak janaaba ba fajar gi xar, ñoom ñoo yam. Kooka dafay continuer kooram, dafay woor, dafay continuer kooram, te bis booba du ko fay, waxuma la muy kafaara. Loolu la si al-allaamatu Najmi rahimahullahu taala tànn. Wa billahi tawfiq. Kon ci xadis bi gisee nañ ci atteb ki nga xam ne fajar gi dab na ko fekk dafa ànd ak janaaba. Di dellu ci xadis bi ko jiitu, kadalika nit ki dañ koo may muy lekk, di naan, di def yiñ ko tere woon fekk fajar gi xarul. Kon ki nga xam ne dafa nekk di xëdd, rawatina bu fekkee dane comme may nañ ma naa yéexal xëdd bi, may xëdd ba dégg noddukat bi nodd, ñu solaat ko, dafa war a arrêté. Kooku dafa war a arrêté. Moom li ñu wax léegi ci ki nga xam ne dafa ànd ak janaab ñooy am àtte. Kooku day continuer kooram, kooku dafay woor, du wax ne comme dégg naa salaatu bi kon man dama xëdd ci waxtu bi, déedéet. Dafay arrêté, dafay arrêté nag moom, du kii, du continuer, du xabaar, waaye dafay arrêté daal di continuer kooram. Mu des tam meneen masala moo xam ne xadis ñëw na ci al allaamatul albani rahimahullahu taala di ko wax saa su ne ci koo xam ne moom xëy na dafa biddanti wala heure ba muy jóg dafa jóg rek di dégg noddukat bi, noddukat bi nodd di salaatu, fekk ñam wi muy xëddee ak la muy xëddee mi ngi ci kanamam, mi ngi doon waaj a xëdd. Loolu xadis dafa ñëw ne ida addana al muaddinu wa taamu bayna yaday ahadikum fala yadachu xatta yaxuda minhu xaajata. Bu noddukat bi di nodd fekk ñam bi ma yaa ngi ko tiim, mu ne bul ko bàyyi noonu, bul ko bàyyi noonu, waaye jël si sa aajo, maanaam xëddal, xëddal même bu fekkee yaa ngi dégg nodd bi, xëddal même bu fekkee yaa ngi dégg nodd bi. Loolu nag am na ci borom xam ñoo xam ne dañ naan la bu fekkee da ngaa dégg nodd bi moom xalaas, xëdd bi moom pare nga ci. Waaye al allaamatu al albani rahimahullahu taala bokk na ci ñuy jëm ci xadis booba ne mën nga see jël sa aajo, waaye ci kaw charte mooy koo xam ne mi ngi tiim ñam wi wala kaas bi muy naane mi ngi ci loxoom, muy dégg noddukat bi, mën naa naan teg kaas bi. Waadix. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.